Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne yëpp yéen a ngi ñuy suivre ci Sene News TV, ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen dalal jàmm ci seen émission Sunu Mag Ñi. Seen émission Sunu Mag Ñi nag, xam ngeen ni émission bu am solo la boo xamante ni si day waxtaane sunu magu réew, sunu jàmbaaru réew, sunu kilifay réew yi nga xamante ni si taxawu nañ diine, taxawal diine, jàppale diine, liggéeyal diine ba wàcc ci diine. Kon ñooñu la ñuy waxtaanee ci émission Sunu Mag Ñi. Émission Sunu Mag Ñi nag, ñu ngi suñu deuxième numéro tey, ñuy fas yéene waxtaane ko am solo, kilifa gu màgg gu jara waxtaane, waaye lënkale ko lu am solo. Ñu war a waxtaane sunu maam Abdoul Aziz Dabakh radiallahu taala anhu. Ñuy waxtaane maam Abdoul Aziz Dabakh, paix et cohésion sociale, muy maam Abdou ak jàmm ak dal ci biir société. Loolu nag buñ ko bëggee waxtaane, yaakaar naa faaw ñu dal ci borom xam-xam. Ñu fas yéene dalal nag borom xam-xam bu mag boo xam li arab yi di wax ghaniyun ani taarif, moom kenn dootu ko xamle fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Ñëpp xam nañ professeur maam Ousmane Ndiaye ci xam-xamam, ci jàmbaaram, ci leeral gi nga xam ne moom lay leeral diine, ànd ci ak fasaxa ak yar ak teggin ak dal. Ñu xam ko bu baax, mu borom xam-xam bu mag, jàng ci réew mi, jàng ci bitim réew, ci Égypte. Ñu gën koo ràññee ci wàllum luxa, muy littérature, waaye di gëstukat bu mag boo xam ne lépp lu soxal diine rek, buñ ko ci invité, dañuy wax ni war nañ ko ci invité. Yaakaar naa ne ñu bëri sax bi ñu lancé ni moom la ñu war a invité, ñu bëri wax nañ ñu kat am ngeen invité. Kon maam Ousmane Ndiaye, professeur maam Ousmane Ndiaye, moom la ñuy àndal ci émission Sunu Mag Ñi tey, fas yéene waxtaanee maam Abdou Aziz Dabakh Sy, paix et cohésion sociale. Maam Ousmane, bismillah, tafadal.
Billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ni ñooy safoo ak seetaan seen News TV, waaye rawatina ci seen émission bi nga xam ni mooy Sunu Mag Ñi, di émission bu am solo. Tabaarakallaahu, di nuyu Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ni moo koy doxal ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñëpp, waaye di nuyu àddina yëpp, ndax àddina yëpp koy seetaan. Waaye Cheikh, loolu mooy nuyoo bi, tabaarakallah.
Jërëjëf professeur Maam Ousmane. Waaye pour ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu dugg ci thème bi. Waaye maam Ousmane, pour ñu dugg ci thème bi, dinaa la laaj ñaar yoo xam ne bëgg naa nga leeral ñu ko pour ñu dugg ci thème bi. Muy wax nañ maam Abdou Aziz Sy Dabakh, nga wax ñu tuuti ci maam Abdou, ci gane àddunaam, ci ay waajuram, ci jàngam, waaye nga wax ñu tamit ci assalaam, muy jàmm. Bu ko defee ñaar yooyu buñ ko laytaayee, dinañ mën a waxtaan taxawaayu maam Abdou Aziz Dabakh ci loolu.
Waaw, tabaarakallah, sin Cheikh, wax nga lu am solo. Xëy na Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, ci képp ku nekk Sénégal fii di sénégalais, di nga xam ni ci côté woy juróom wu góor mi ngi tudd Seydi Hadji Malick Sy, côté woy juróom wu jigéen di maam Safiyatu Ñang. Ñu xam ni tamit mi ngi gane ci àdduna dëkk bu ñuy wax Tiwaawan 1904. Waaye Seydi Hadji Malick dalal ko jàng ba mu toll ci 5 at wala 7 at, mu jox ko nitu Yàlla boobu sa Fass Touré, muy Seyd Mohamed Hadi Touré, pour mu jàngal ko, defal ko tarbiya. Mu nekk fa, jàng fa, def fa tarbiya fa, tabaarakallaahu, ba Yàlla dogal li mu dogal ci moom, ba magam yu tedd yi nga xam ne ñoo wuutu woon woy juróom wu tedd ba, sëñ Seydi Hadji Malick, mu di Seydi Aboubacar, làqu 1957. Ci atum 1957 ci la magam làqu, mu di Seyd Mouhamadul Mansour, mu daal di jël xilaafa gi 57 ba 97. Loolu ci gàttal, waaye nag jàngat la boo xam ni am na solo, waaye it taxul sax mu am solo lool, ndax jàpp naa ni Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh, li tax nit ñi bëgg ko wala li tax ñu koy fàttalikoo, du wàllu askan, du wàllu juddu, du wàllu tur, du wàllu garaatit nag. Li tax mu am lii mu am, lenn rek koy maye, te loola bi muy dem yóbbuwu ko, ndax fi la ko fekk, mu di al axlaaq al xasana, muy jikko ju rafet, jikko ju baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo tagg ci jikko. Xam nga sin Cheikh, yonent bi bu ko Yàlla taggoon ci leneen dul jikko, mu indi problème. Gis nga, bu ko taggoon ci alal, kon képp ko am alal yaa fi gën. Noo ma ne alal alal dagan na, donte da ngay rey nit sax ba am alal, yaa gën ñëpp. Bu ko taggoon ci askan, Kon askan yi dañuy xeebante, di gënalante, mu indi catastrophe bu dul xam nuñ koy régler ba yombal xeyam, société du baax. Mais li tax mu tagg ko ci jikko mooy pour nañu concurrence anteeg moom foofu. Xam nga, doo ma gën a baax tey, doo ma gën a jub, doo ma gën a gore, billaay doo ma gën a bëgg lu baax, foofu la société di baaxe. Waaye doo ma gën ndey, doo ma gën jabar, doo ma gën kër, doo ma ëpp compte yu baax, fa la société di yàqoo. Kon nag Cheikh Al Hadj Dabakh, li tax mu am lii mu am mooy jikko yooyu nga xam ne roye na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa daal ci gàttal lii mooy góor gi. Bu ko defee ba ñu dugg sa beneen laaj.
Salaam, maanaam ñu xam tuuti ci lan mooy jàmm. Lan mooy jàmm? Bu ñu waxee jàmm, lan mooy jàmm? Lan mooy indi jàmm?
Waaw, laaj bu am solo la. Baatu salaam, olof sax da koy wax, waaye moo bi mooy jàmm. Arab nag mi ngi ko tuddee salaam, muy siin ak laam ak miim. Mooy ñetti lettres yi nga xam ni moom la Yàlla bëgg ci nit. Xam nga nit sax pour mu dem àjjana doon liñ koy doye, foog ñetti lettres yooyu, siin ak laam ak miim, bokk ci moom, muy muslim, mu di jullit. Kon ñetti lettre la yoo xam ni bu jógee ci société rek société yàqu. Société bu mu am nag société baax. Moo tax yonent yi paase woon yépp, la ko dale ci suñu maam Aadama ba ci dernier yonent muy sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñépp inna nii minal muslimina ngay dégg. Inna nii minal muslimina mooy siin ak laam ak miim. Léegi nag jàmm daf di loo xam ni mooy tax àdduna dox, mooy tax Yàlla nangu mbir bu mën a doon. Ibnu Taymiya radiallahu taala anhu dafa wax ni réew moo xamante ni jàmm dafa am, xol yi nekk ci benn, te amul jàkk, amul jumaa, amul wasifa, amul kuréel, amul dara, moo gënal Yàlla réew moo xam ni jàkka yaa nga fa, jumaa yaa nga fa, kurus yaa nga fa, xasaat yaa nga fa, mais xol yi doxuñu, ña ngay tojantey bopp. Kon jàmm, bu ma la ko doon firil, mooy lépp lu mu amul kenn du ko jëfandikoo. Mbir lu mu baax baax, su ci baatu salaam, siin ak laam miim génnee rek, amatul njëriñ. Mooy kon mooy li nga xamante ni mooy tax société dox, mooy tax askan dox, mooy tax réew dox. Da ngay dégg sax olof naan lépp loo tal rek jàmm tax. Lu waay taladi rek dafa ñàkk jàmm. Te nit ku nekk mën ngaa am lu ne ba mu ëpp, ba mu des jàmm. Mën ngaa ñàkk lu ne muñ ko ba mu des jàmm. Kon jàmm mooy àdduna. Boo ko doon misaal ci àdduna, mi ngi mel ni nga ni bopp ci kooru doomu aadama. Doomu aadama mën na ñàkki bët di dund, mën na ñàkki loxo di dund, mën na ñàkki tànk di dund. Waaye soo dugg si woon fii léegi, Cheikh ne ma gis naa benn waaye buy dox fële te amul bopp, ñépp xoolante. Kon nag jàmm mooy bopp société. Bu fa xasee ba jóge, société amatu fa. Pëcc xoola làmbi golo la, ku jóg daana golo yaa ko moom, société jën la, lekkante lay doon. Kon loolu mooy importance su jàmm. Moo tax Yàlla tudde boppam jàmm, ne man maay salaam, man maay jàmm. Bëgg nag ngeen doxal loolu muy jàmm.
Waaw kay, jërëjëf professeur Mame Ousmane ci ni nga ñu définir li ñuy wax asalaam muy jàmm. Ci tënk wax nga ni daal kon jàmm ci gàttal mooy lépp, ndax dañuy wax ni bu soxla dee ñaar rek jàmm dafa am, waaye bu jàmm amut lu dul jàmm duñ ko soxla. Jàmm it mooy li nga xam moo gën fi ñu nekk, gën fa ñu jëm. Yaakaar naa àjjana sax suñu boroom lu muy wax udxuluha bi salaamin aminin, ñu nekk biir àjjana sax taxiyatuhum fiha salaamu. Kon ñooñu te it bokk na ci li yonent sallallahu alayhi wasallam digle woon, ñu laaj ko lu gën, mu woole woon ca ba muy lim ifsa us salaam, mooy tasaare jàmm te nuyoo bi di ko symboliser. Kon ni nga ñu définir la jàmm mooy wane ni solo si nga xam ne moom la jàmm am. Waaye jàmm jooju, maam Ousmane, dafa mel ni dafa am lu koy indi ci société. Dañ koy sàkku, dañ koy jëmbat, dañ koy dox, dañ koy jëf, di ko wax. Loolu nag maam Abdou Aziz Dabakh daf cee def liggéey boo xam ni amu ci misaal, amu ci dendandoo. Bëggoon nañ nga indil ñu ci loo ci mën a jàpp ci liggéey boo xam taxawee na ko ci société bi, ci dundal jàmm ak saxal ko ci biir société bi.
Waaw, fa tabaarakallah, jàmm baat la bu yomb ci waxin, waaye nag dafa am lu koy symboliser, luy tax mu am. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh daan na wax ni nga yor yat, bokk jaasi, gàddu pistolet, fas sa kanam tanaan nañ dox jàmm, déedéet. Kon nañ dox jàmm gi Da nga war a yor luy wane ni lii mooy jàmm. Boo xoolee benn aaya alquran, Yàlla dafa wax yonent bi salaa sallam na ko wa in janaxu lis silmi fajnah laha. Suñu demee ba bëgg jàmm, booy xeex ak yéefar yi ñi nga bokkal ñu opinion, suñu demee ba bëgg a teg taabal pour ñu nekk jàmm, wa in janaxu lis silmi, bu ñu bëggee jàmmoo, jàmm am si, fajnah laha, na nga jeng ànd ak ñoom. Waxul laha, waxul nga ànd ak ñoom ci jàmm de, mais na nga ànd ak ñoom ci lii indi jàmm. Parce que xam nga jàng arab, xam nga ni baatu silm bi firi jàmm mu zakkar la, maanaam masculin la. Wa in janaxu li waxul fajnah lahu li salaam, mais fajnah laha. Kon haa bi delluwul ci silm, te dafa waroon wax buñ bëggee jàmm nañu dellu ci jàmm, mais déedéet, buñ bëggee jàmm buñ dellu ci jàmm de, nañu dellu ci lay indi jàmm. Kon wa in janaxu li sin fajnah laha, haa boobu awdu dami ila gayri yaani fajnah lil mufaawada wal mujaamala wal musaalama wal muhaadasa allati tuaddi ila silmi. Ok, nañu dellu ci loo xamante ni mooy indi jàmm. Kon jàmm dafa am lu koy indi. Première mbir bi nga xam mooy njëkk a indi jàmm, te bu jàmm doon ñàkk fa la njëkke, xam nga mooy lan? Mooy lu xonq lii, làmmiñ. Gis nga fépp fu jàmm manqué rek làmmiñ ko créé. Cheikh, mas nga gis ñaari nit ñu toog kenn waxul, jékki-jékki di xeex? Xam nga doo fekk ñaari garab yuy xeex parce que amuñu làmmiñ. Mais bis bu ñu amoon làmmiñ rek xeex am. Moo tax balaa ngaa gis ab xeex dañuy waxante di xuloo ba mu indi xeex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla indee pour mu régler société, li mu njëkk a defar ci moom mooy parole, làmmiñ. Wa ma yantiqu anil hawa fa innama yassarnaahu bi lisaanika. Kon li njëkk a indi jàmm, nga xam ne mooy njëkk a taxawal jàmm, mooy ci kàddu, parole. Fexe ba li ngay wax bu mu blessé sentiment keneen, bul wax ngir xas keneen, bul wax ngir toroxal keneen, bul saaga, bul wax lu yëkkati dënn yi. Kon boo xoolee nag léegi àdduna fi mu toll, fépp fu manqué jàmm rek làmmiñ ko indi. Xastante, xuloo, weerante, beddkonte, waxante wax ju ñaaw. Kon moo tax olof di faral di wax ni ñett yi nga xam ni mooy indi jàmm, boo ci gis dafa ri tax ba nag, waaw, mooy ritax gi. Xam nga ba saxee karaw rek mooy am na ñëkk-ñëkk. Boo ci gis dafa ritax, maanaam dafa glissé nooy ba noppi benn dëgëru ci, ba noppi benn lëndëmu ci, dafa leer nàññi. Mooy tenq loxo, tenq tànk ak làmmiñ. Kon ñett yi moo mën a indi jàmm ci réew, mooy kàddu yi ñu defar ko, yar ko ba noppit di joxe. Ndax réew bu dee nit ñi dañu am alal téye ko, duñ ci dimbale askan, duñ joxe azaka, duñu ubbi ay société, li muy indi mooy chômage ak ñàkk duñ lekk. Su boobaa mooy indi agression. Kon tey bu ñu jëloon azaka yi teg ko ci yoon, nit ñi di dimbalante, dina wàññi agression yi, dina indi jàmm. Bokk naat ci liy indi jàmm mooy dox. Xam nga suñ Cheikh, mën a yow bu ñu amoon contentieux wala duñ tuddante, ma dégg ñu ne am nga xewu jàmm, ma waaxu ñëw, wala am nga xewu naqar, ma waaxu ñëw, da nga naan ah, maam Ousmane de bett na ma, professeur de bett na ma, ndax sama ngénte la ñëw na. Ah, keroog kat ba ma amee safaan ak xewu safaan ñëw na. Léegi nag boo xoolee ñett yi nga xam ni mooy tax jàmm am, loolu la fi Cheikh Al Hadj Abdou Dabakh nekkee woon. Boo dégloo kasetam depuis 40 ans mu di ko wax, doo si dégg mu wax lu blessé sentiment nit. Même bu dee joxe exemple ca Seydi Hadji Malick mi baayam di waajuram ba noppi di sëriñam, danaan waruma see joxe exemple, te pourtant war na koo joxe, mais dafa xam ni loolu ananiya muy égoïsme bu baaxul ci nit. Te it buy tudd da ngay tudd mu naan sama baay Sëriñ Touba, Sëriñ Njaasaan, Sëriñ Nàngam, di leen tudd, di tudd ci ñoom lu baax, di wax ci ñoom lu baax, di nettali seeni bayit. Loolu day indi jàmm. Ba noppi di joxe, ku fa ñëw ñu ni ko kii sëtu Cheikhul Khadim la, mu làmb poosam jox la, kii shérif la, mu sàmm jox la, kii nitu nàngam la, mu làmb jox la, ku ci xew la mu jël tànkam dem. Léegi nag ñett yooyu mu yoroon noonu, képp koo ko jëflanteel mu bëgg la. Xanaa xamoo ni lii ma la wax nii, di wax wax ju baax, li nga am nga di ko dimbalewaate, di demalaate, boo ko defoon ab yéefar sax mu bëgg la, waxuma la ab jullit comme yow.
Moo tax Cheikh Al Hadj Dabakh, chrétiens yi dañ koo bëggoon. Mais chrétiens yi bëgguñu ko en tant que doomu Alaaji Maalik, bëgguñu ko en tant que tijaan, bëgguñu ko en tant que jullit, parce que ñoom duñu ay jullit, gëmuñu Alaaji Maalik, gëmuñu Cheikh. Mais lan moo tax ñu bëgg ko? Mooy li ñu boole ñun ñëpp, muy humanisme, nite ak respectante. Léegi nag nit ki boo nitee di ànd ak moom ci nite, doo ko tooñ, ba noppi respecté ko, da lay bëgg. Waaw, kon xam naa pour bañ a xaababal ci sa question.
Macha allah, macha allah, moo Ousmane. Kon li nga wax moom tënku na. Parole mooy li jiitu ci li nga xam ne mooy indi jàmm, mooy di wax lu rafet ci nit, doo wax luy belee si nit. Te loolu moo duggaat ci li nga débuté woon, nga ne woon ñetti baat yi mën na ñàkk, muy salaam, siin laam miim googu nga xam ne bala ngaa dugg sax àjjana da ngay doon muslim. Muslim dëggit, yonent sallallahu alayhi wasallam da waxoon ne al muslim man salimal muslimuna min lisaani wa yadi, ay min sarri lisaani wa sarri yadi. Kon loolu nga tënkaat ci ma Abdou. Waaye du xooloo li naasi xusnan, nga xam ne booy wax ci nit da ngay wax lu rafet. Loolu ma Abdou ci loolu rek ci la nekkoon. Kon ma Ousmane, dafay mel ni kon buñ xool seetloo jamono, ñu seetloo jamono tey, nit ñaa ngi jóg di waxante lu ñaaw, rawatina sax di ko jëme ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ, soit ñu doon ay xalifa, ñu koy wax xulafaa yi, ñu leen di wax lu ñaaw, wala ñoo xam ne ay kilifa yu baax yu tedd yoo xam ni xam-xam lañ fi jëmbat, diine ak jikko yu baax, ñu leen di wax lu ñaaw. Te ñi koy wax sax dañ fay jaare ñu def leen ay vedette yoo xam ni dañ leen a waroon a wàcce, warul leen a toroxal, wala leen a wan ni kat ñii duñu lu ñu war a wax lu ñaaw. Kon loolu yow ban jàngat nga ciy indi?
Waaw, jàngat bu am solo la, ndax réew bokk na ci li koy delloo ginnaaw, di ko indil catastrophe, mooy ñi dem ba ñi Yàlla teg ci suñu kanam di ay kilifa, ñi leen di manqueel xormati, ñàkki teggin, moo xam nag kilifa diine wala kilifa aada. Parce que boo demee ci alquran, an aataahu llahul mulk, kooku du woon jullit ci diggante Daawuda ak buur ba. Buur bu dul jullit sax Yàlla jox ko pouvoir. Wa quulaa lahu qawlan layyina, Firawna yéesoon ñëpp, mais respecté ko ci parole. Léegi ne Sénégal tey bu ñu demee ba nit osé jël institution bi gën a rëy ci suñu institution, mooy père de la famille di président, nga mën a génn publiquement jël ay kaddu yu ñàkk teggin, yu saaga, di ko saaga ci réew mu mel nii. Ñi ni déeta waaye ngay jël lu mel ni xalif général, li mu symboliser ca ña ko gëm, nga di ko saaga, di si teg yu ñaaw. Ñi ni déeta waay nga jëlati lu tegg neeti lu ñaaw di ko teg ci kaw gor yi nga séqal. Su boobaa réew moom war nañoo tiit. Bu ñu tiitul war nañoo tiit, bu ñu tiitee war nañoo tiit, ndax daf siiñ la buy wane ni lii mbugalum suñu borom mi ngi ci. Te léegi ne dafa bëri léegi ci réew mi Sénégal rek ngay gisee nit ku bëgg a siiw xas gor ne dafa bëgg a siiw, alors que contraire bee waroon a am, mooy da nga waroon xas gor ñu suul la ci lépp nag. Moo tax boo xoolee ren bi nawet bi xawee tardé tuuti, da ngay gis ni waxante yu bon yu ñaaw yi Yàlla daf ñu ciy sanctionné. Gis nga Yàlla bu dee sanctionné société, fi ngay xam ne Yàlla sanctionné leen mooy li nga xamante ni seen xam-xam ak seen capacité mënu leen koo may, moom la leen di xañ. Waaw, lu mel ni ki wàcce taw, lu mel ni ki defar nawet, foofu la leen di jëkk di xañ. Xam nga bu njëkk boo xoolee cedd gi bu ñu daan baaw naan, dañuy baaw naan ci bis bi rek, guddi gi mu taw, te ay ceddo la, dañuy tëgg ko fecc. Mais ren ci Sénégal da ngay gis ay jàkka yuy baaw naan semaine, weer, xiin sax amul, te jàkka la de. Xam nga lu ko waral? Mooy ceddo gi bi ñuy baaw naan di tëgg ko fecc, xol yi féex na, yéenante nañ jàmm, ñi ngi lëngante di tuurante ndox. Mais jàkka ji ne miy dugg di baaw naan, imaam bi ak naay bi duñ tuddante, defarkatu jàkka ji ak électricité bi duñu tuddante ñoom ñaar. Imaam yi ñu ngi xëccoo ba kenn ku ne yaakaar na ni moroomam bu dee tey mu toog palaasam. Xol yooyu àndul na, moo tax Yàlla dafay dummóoyu ak seeni tasbiixaat ak seeni sàbbaal ak seeni allahu akbar. Kon ndekete réew xol yi féex, nekk ci jàmm, ñiy waxante wax ju rafet, wax ju baax moo gënal Yàlla foofu, donte duñ julli duñu woor. Parce que l'islam dara tax koo jung lu dul stabilité société, pour defar société doo nga tax a jóg l'islam. Moo tax société boo xamante ni sax xoolal Màkka bi fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dugg war a ubbi Màkka, boobu am nañu doole, am nañ kàttan, ñi ñëw ba jub Màkka, Yàlla ne bu leen xeex, jël leen jaas yi ngeen dugal ci mbari te doxal jàmm. Lu tax? Mooy booba société Màkka la muy rëy rëy, juróom-ñetti nit, huit personnes ñoo ci gëmoon, te seen ngëm dañ koo nëbboon de, julli wuñ, woor wuñ, aji wuñ, joxe wuñ azaka, dañ koo nëbb. Léegi huit personnes ci société yéefar.
Yàlla sécuriser société ba yépp ci huit personnes yu gëm te seen ngëm feeñaluñ ko. Yow nga ñëw si dëkk boo xamante ni ña ngay jullee ko woor, nga fay teg ay bomb ak di fa dóori attentat ak naan nangam ak nangam. Xam nga loolu taxatu ñuy wax. Mais loolu lépp li ma la si bëgg a xamal moo di ne réew mi su at yi ñu passé fi ñu toll mooy waxante bu ñaaw bi ëpp na. Waaw, te loolu moom wax dëgg fa Yàlla, képp ku Yàlla may tuuti war nga see taxaw wax ci mu deñ.
Est-ce que Imam Ousmane, kon day wane rek li nga wax, day wane ne rek maanaam war nañoo lëkkaloo ak jullit yi, maanaam jullit yi ñu bokk lu ñu gëm, nit ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk bi war nañoo lëkkaloowaat ci dox jàmm ak wax ko. Te itam li nga wax rek, suul képp koo xam ni dangaa jóg di wax lu ñaaw wala nga koy def, ndax comme ni nga ko misaale, Firawna moo gënoon a tar, moo gënoon a bon, waaye waxulaa loo xawlan layyinan la leen Yàlla wax, muy Musa ak Harun. Kon am na leneen lu am solo tamit, mooy dafay mel ni mbir mi bu ñu ko dee topp mi ngi bëgg a dugg ci biir diggante ak tarixa yi, maanaam turux yi di am problème ci di waxante ci de, te ñëpp rek doon leen loo bokk fenn fuñ jëm, bokk kenn kuñ dëgmal, am benn imam mu yonent sallallahu alayhi wasallam, am lenn lu ñuy wut, doonte ci ay yoon yu bari lañ ko jaay mu egg ci Yàlla, muy lan am ngërëmal suñu borom. Te maam Abdou dañoo gis ni daf cee amoon taxawaay bu ràññeeku lool, bu am solo. Loolu nag dafay mel ni ñi fi nekk war nañoo dekkalaat lool, war nañoo dundalaat lool. Loolu tamit bëggoon naa xam sa jàngat ci côté boobu.
Waaw, lu am solo la, ndax boo xoolee Cheikh Al Hadji Abdou Dabakh, da nga daan gis amul benn këru diine gum solul dàllam dem ba ca këru diine ga toog ak xalifa ba yendoog moom, bu dee fanaan fanaan, mais dina fa yendu waxtaan ak moom, ñuy demalante ak a dikkalante. Loolu moo war ay jullit. Lu am solo nga wax nag. Léegi fii ñu toll ci Sénégal, affaire tariqa, tendance tariqa daf fi nekk lu doy waar. Ba ci émission yi, jëlal émission koor yi bu jotee, waxtaane yi ni waxtaane suñu mag ñi, waxtaane tuñ suñu mag ñi de, mais dañ leen def mbërum làmb, di leen daanante. Da nga gis émission day jot, ñu ne tey kat sëriñ diw moo aye, mais sëriñ diw boobu da koy jël def ko mbërum làmb, di ko tuus, di ko bàkk, wane ni moom mbër la, moo war a daan ñëpp, moo féete kaw ñëpp. Léegi nag bu waxee ci sëriñam, yëkkati ko ba ci kaw, wàcc sëriñu ñëpp. Bu ko defee nag, yow mi toog di seetaan wala bëgg a jariñu, bu boobaa fausé nañu débat bi. Yow mënatoo jariñu ci nit ki, mais dañ la koo concurrencanteel, di la ko xeebe, ki far ak moom kontaan, ki far la moom blessé wu. Te Cheikh moo wax la dara, gis nga réew mi du force ñëpp murit. Xoolal, mënoo fee am daraja ba muridise ko, mënoo fee am daraja ba tijaanise ko, mënoo fexe ba ñëpp nekk xaadir. Waaye nag force la ñun ñëpp ñu nekk ay sénégalais. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, kenn du ko ëpp garaat ci yoonu murit ba yombal xiyaam, moo ko sos. Bi muy génn àdduna bàyyi na fi ay Tiijaan yu wasifa. Seydi Hadji Malick, ku def lu mu def ci tariixa Cheikh dootul bëreeti. Bi muy génn àdduna bàyyi na fi ay murit ñuy kuréel. Maam bu noonu, kaneen noonu. Yow nag, yow doo Alaaji Malick, doo Sëñ Tuubaa, doo maam bu nga ni dangaa bëgg a muridise, dangaa bëgg a tijaanise, da ngay nax sa bopp, dangaa bëgg a yàq. Boo demee ci Masaalikul Jinaan,